Nga Eva, ki nga xam ne bala nga ko daan laaj mu jox la.
Mu jox la.
Vraiment.
Bul ko laaj, seetaan ko rek.
Ndeysaan, oh.
Damaa ñëw fii keroog Eva, am lu ma leen wax, man leen.
Waa Sénégal dafa gën a neex wala dafa gën a dëgër tuuti?
Dëgër këcc, wow koŋ. Damaa xamul dañ ko war a sonkoriser wala dañ ko war a jomaaye lii.
Ah, baax na, yéen a ngi kii rek, dee leen dem rek.
Xam nga Xam nga dama mus a ñëw fi ma nettali la, man la démb dama dégg waxtaan bu ma neex, dañu toog ak Sëriñ Dame Belel bu Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, maa ngi koy nuyu sànq, mu ne nit ki la daan nuyu te bala laa nuyu làmb poosam jox la.
Kenn du ma jël si. Yàlla fi yàgg te wér. Wallaahi.
Bis bu la nuyoo te làmbul poosam jox la, buy dem dab ko jox ko dara.
Oh, cey.
Dan lay xas de.
Mais Eva, TikTok bi daf ñoo jural ak ñaan gu ñàkk kersa.
Xoolal loolu. Moom TikTok lu mu def?
Wayaan gu ñàkk kersa.
TikTok Njaay.
Ndax mënuma di jaay sama njaay nga xamee sama
Doo ne doo ma jàppale TikTok Njaay nga ne waaw.
TikTok Njaay la sant. Ndey Faatu Sekk ñaan la tudd.
Waaw.
Njaay Abi Samba, xam nga madame Sow mënuma koo kii. Ndey Faatu Sekk la TikTok bi tudd. Eva, TikTok bi dafa indi ñaan bu ñàkk teggin.
Muy ban?
Xamuma la, xamoo ma, xamoo samay charge, xamoon fu sama doole toll, nga di ma ñaan, di ma sëkkatal bay jël sama numéro di ma harceler ba 4 heures du matin nga may woo téléphone ndax jàppale ma, ma jàppale sama yaay. Wàcc na la. Cheikh Abdoul Ahad, sama yaakaar yi tey ëllëg, ay nit dañoo mës a ñëw seet si ko comme nii rek période tabaski. Daje na ñoom ñëpp ay xari tabaski la ñuy laaj, mu jekki-jekki ne ana ñi amul xarum tabaski, nañ demee nee. Mbooloo mi xaaj bi bépp màbbu demee noonu. Bi mu waxee pare mu leen yéen moom kon tabaski wàcc na leen. Kon mën ngeen a dellu ndax tabaski wàcc na leen.
Est-ce que
Lam ca jublu woon du jox leen, ndax ko amoon ay 404 mbaar ñuy wër njabootu Cheikhul Khadim gi di leen yóbbul ay dépense.
Macha Allah.
Kooku joxe xari tabaski jaaxalu ko.
Est-ce que
Mais xam nga lan moo doon problème bi? Dafa bëggoon jàngal leen que ne ki ko mënul yàlla tegu ko ko.
Est-ce que
Diine yàlla tegu ci nit ki lu mu mënul, waxuma laa nag loo xamante ne boo xamee illa ji taxoon tabaski wàcc, da nga ca def la nga mën. Nit ki ngay ñaan te xamoo fu dépense am toll, xamoo lan mooy ay charge am, bu ko sëkkatal, bu mu la ñàkk a may nga ne noonu dama koy yaakaaroon ci yow, c'est parce que da ngay wax social nangam sangam. Bàyyi leen ñaani TikTok yi.
Ma xaaral ma ñëw la, xaaral dama la, xam nga boobu TikTok nga da ngay gis tey par
Dañ lay xamal te duñ la may.
Foofu la ñuy tëjee.
exemple Eva day sama sœur. Am borom kër, am njaboot. Man ak Babacar ñu nekk ay frère am. Moom Eva utul pour boppam de, mais dafay ñëw ci frère yi pour frère yi jàppale ko mu solal ay doomam. Pourtant Eva sa jëkkër ngi fi. Pattu làggul dara jotu ko. Mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi liggéey comme man, di fayee ko comme man.
Nga koy wutal lay naan loxoom jotul ginnaaw.
Yow Eva ngay protéger sa jëkkër ak la mu yor, di ko ko korkoralal moom.
Ndax
Waa léegi ñëw nag teg soog sa frère yi. Dama jox exemple ci man quoi.
Du yoon, du yoon, du yoon.
Teg sa frère yi. Waaw yow an sa jëkkër? Non sama jëkkër xam nga rek liggéey bi temps yi doxul, di ko di maanaam di ko korkoralal. Ba pare yow waaw ba pare maanaam waa xale yi de amuñu lu ñawee nangam, d'accord.
Dëgg la, am na ñu koy def ba ci seen doom, ba ci seen doom.
D'accord naa xale yi amuñu, mais xale yi dañoo am papa.
te mi ngi dund.
Xam nga sa frère yi am ay doom, ami charge comme ni ko sa jëkkër amee. Mais néew ma bu sa bul dimbali sa sœur, waxuma loolu de, waxuma loolu. Mais bu ko teg coono boo xam ni voilà su fekkoon sax xale yi seen papa,
Maanaam ci gàttal Ndoye Bane da ngay wax loo forcé nit, loo forcé nit neexatul.
su fekkee seen xale yi
Waaw.
Léegi
seen papa dafa gaañu wala nangam nangam, mais tey jii seen papa ngi fii ci dëkk bi di xëy di fayeeku di liggéey di weeru de,
Ndeysaan.
waa
nga jël say frère def leen nii, non.
léegi yéen comme fi ngeen dugg dafa neex.
Saay yoo xanaa xam ne
Léegi Eva ak Ndoye Bane,
Foofu la ñuy tëjee.
am ñu bari ñu bari tukki nañ,
Eva ak Ndoye Bane, dama leen di jox sama doléance ngeen yóbbaaleel ma ko.
Jox ñu ko, jox ñu ko.
ñu bari tukki nañ ah.
Maire bi may waxal mi ngi may seetaan jamono jii dafa dem Touba. Eva, dama bëgg nga waxal ma ko ne ko sa liste boobu nga yor nga téye ko, bu ma ko yónnee bu ma ko jox.
Kon de yaayam lay
Eva, sama yaay moo tax ma bëgg, sama yaay moo tax ma bëgg ñu annuler yónneekaay yi.
xam nga ka de, moom xam nga ka de. Tabaski.
Sama yaay liste la lay defal. Ah, xam nga xaalis de moom nit ki boo ci génneem xelam, xam nga mbokk daa yombul. Waa dëgg la, waaye may leen ñu tuuti rek ngir yàlla, dëkk bi daa xaw a tar.
Waaye nag bare na ci ñoom ndeysaan lu ñu jël seen loxo doom dañ koy maye.
Billaay, ak di la limal joxal diw joxal diw mbaa yónnee nga.
Yàlla na seen taxawaay yàgg. Sunu yaay yi ndeysaan ñi ñàkk wayjur xam nañ ko Ndoye Bane mami.
Wallaay ndeysaan.
Mais nag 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 li naan sant yàlla.
Bu nu génnee sunu kër yi, kër yi day sëngéem, dañuy wéet.
Waaw, nit da ngay social, su la yàlla dimbalee ñu dimbalee dafa baax.
Ngay dimbali waate.
Tey ñaan yàlla bokk ci ñiy joxe.
Nee naa la ba tàyyi am na ñuy joxe ba pare dem toog di jooy.
Xoolal, waaw, xeeb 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 lañ joxe xeeb.
Déggoo ma de. Dañuy joxe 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 ba noppi di jooy ndeysaan. Déet waaw, di jooy ndax sant yàlla.
Man xan Eva, man bis bi soo jàkkaarloog man laaj ma lu ma yorul
Baaxi am na.
Dafa metti,
Da ngay jaaxle.
daf may metti trop.
dafa metti,
Te Sénégal souvent su loolu nit laajee nga ne ko yoru mu du la gëm.
Dëgg la.
du ko gëm.
Te da nga koy bëgg a jox, maanaam sa xol bi da nga koy bëgg a jox. Mais moment boobu moo ko yor li bëgg nga ko dimbali mais mënoo ko. Xam nga loolu dafa metti.
Ndoye Bane, dinaa la wax tey benn secret.
C'est vrai.
Am na sa mbokk moo xamante ne moom nga gën a yéenee defal lu rëy. Mais wërsëg sa wërsëgam moo nekkul ci sa loxo. Heure bi ngeen di gisee doo yo fekk nga yor loo ko mën a jox, wala la nga ko bëgg a jox doo ko yor ba da nga koy xeeb ne su ma tasewaatee ak moom. Nit ki bu la mayee, c'est parce que sa wërsëg dafa nekk ci loxo.
Beneen bi mooy ñiy dimbali seen frère. Nga am frère bu bokkal, boo bokkal ndey ak baay wala bu ñu bokk baay, nga ëpp ko wërsëg. Bul xool muy taat muy taaba taaba ji lu mu tabaskee ji. Soo ko mënee jàppale, jàppale ko, parce que mi ngi gis ni yaa ngi dimbali ay nit. Te dimbali woo ko. Te soo koy dimbali ngir Yàlla, sa diggante yow ak moom ak Yàlla.
Ak xale yi seen papa gaañu.
Bo et puis nañ bàyyi góor ñi nañ bàyyi
Xale yi nga xam ne na ci famille yi bàyyi xel. Tey da ngay gis famille boo xam ne frère génn na àddina, bàyyi leen ay doomam. Su ngeen toppee ni àdduna di doxee, di ngeen fàtte famille wam. Te pourtant bu fi nekkoon aman na mooy def lépp. Kon ñooñu tam nañ leen bàyyi. Y a des veuves qui sont fatiguées.
Très fatigué. Et puis Tey jii Sooy dimbali say frère wala sa jabaru frère boo
très très fatiguées. Am na veuve yi sonn.
Bu ko jaarale sa jabar
xam ne jëkkëram dafa gaañu.
Merci.
Bu ko jaareel sa jabar.
Mia. Très bien.
Ja am ñoom jabar yoo xam ne ay seytaane lañu. Et puis dañ koy xeexee.
Jërëjëf.
Àdduna dafa gudd tànk.
Très bien.
Li ngay jox sa frère boo bokkal ndey ak baay wala boo bokkal baay wala boo bokkal yaay, na yem sa diggante ak moom. Moo doon yéen ñaar.
Jërëjëf. Merci.
Mais man fi may tëjee mooy Fi Eva wax.
Fa la ñuy tëj, waaw. Waaw.
Yow yaa ngi may seetaan.